Dafa am benn kii bu ñuy wax le web a desservi l'humanité. Gis nga ñi créer les réseaux sociaux, ñoom ñoo ko bannir. Ñi ko créé seen bopp ñoo ne réseaux sociaux yi moo gën a amul écran. Ñoom école yi seen doom yi jàngee, voile d'or lañ ko tuddee. Du ñu am télévision, du ñu am ordinateur, du ñu yor téléphone, ci tableau la ñuy jàngee, craie ak bic, parce que dañoo xam ne ñaawteef ak mbon gi nekk ci réseaux sociaux yi dañu ko xam. Dafay am ay image yoo xam ne doo ko gis. Xam nga nit ñaar la, dafa am lu ñuy wax subconscience. Lan moo tax nit di baax? Lan moo tax nit di am imaan bu dul xalaat? Lan moo fa installé? Parce que da ngay gis koo xam ne sax xëy na xamul dara, mais dafa gëm Yàlla. Xamul lu Yàlla amul, jàngul benn téere, mais ngëm Yàlla gi ci moom kenn du ko dindi. Lan moo tax loolu? Kon ngëm Yàlla am tegul ci xam-xam, tegul ci xalaat, mais pas-pas la bu nekk ci xol gi, leer la. Leer googu nag la ko fa installé ci xol ba nit mën a am imaan, pas-pas, te gisul fenn Yàlla. Iblis xam na lan la exactement. Léegi nag day def étude naka la ñuy dindee loolu, coppati ko ba imaan bi nekkoon ci moom disparaître. Muy utiliser nag ay métaphysique. Moo tax dina utiliser forme yëpp, dina utiliser la musique. Musique boobu, xam nga musique dafa nekk loo xam ne dafay egg foo xam ne seytaane mënu fa egg ci xol. Musique dafay egg ci xol foo xam ne seytaane wu jotuwu fa. Léegi seytaane bu fa bëggee jot, day ànd ak musique dugg fa, day ànd ak musique ñëw dafa, parce que bu nit ki di déglu musique, son bi, onde yooyu dafay nekk. Xam nga l'onde, musique son onde la. Onde du dara lu benn perturbation des molécules dans l'espace, benn ondulation. Mi ngi mel ne nga sànni xeer ci ndox, ni muy defee ay rond rond noonu di def nii dem. Loolu rek mooy onde. Bu moo waxee nii noonu tamit, noonu lay def man tamit di wër ma, duñ ko dul gis parce que gaz la. Bii ci ndox la, ndox moo gën a visible, mais bii ci gaz la, gaz su bët mënu ko gis, moo tax doo ko gis, mais même onde yi la. Loolu nag bu ñëwee mooy yëngal membrane bi ci sa nopp bi, mu tëgg ci benn l'enclume, mu tëgg ci benn étrier, tëg tëg tëg, mu yóbbu ko ci dans le cochlée. Le cochlée bi ci biir nopp bi la nekk, benn yax bu rond la ni, mel ni comme yaxu yéet bu rond yi, am benn liquide bu ritax bu ca nekk, am ay cellules yu ca nekk, cellules yi sax ay karaw, ñu leen di wax les ciliés. Onde yooyu bu ñëwee, bu dalee ci karaw yooyu, da koy vaciller nii, karaw gi day yëngatu, écrire maanaam message sonore boobu ci benn pulsion électromagnétique, benn pulsion magnétique moom lay doon, mu yóbbu ko ci cerveau bi. Cerveau bi capté onde yooyu, sécrété ay liquide, ay hormones. Nit ki soo gis ni dégg na tëng tëng tëng. Ça veut dire que ne am na réaction. Lan moo tax musique mën a jooyloo nit, wala mën a bégloo nit, wala mën a merloo nit? Lan moo tax kiy déglu Alxuraan di jooy te xamul li muy wax? Parce que dafa am lu ñuy wax les métaphysiques. Xam nga tey jii su ma dikkee rek ni ah sëñ Maxtaar, man de bopp bi day metti, nga am loo wax, ëf, bopp bi sedd. Sëñ bi, loolu logiqueul. Logiquement da nga naan mais loolu mu mën a nekk, mënul nekk, parce que c'est ça la métaphysique, mooy loo xam ne nekkal na dara te amut ak loolu benn contact. Loolu nag musique daf koy def, ñoom xam na ko. Moo tax Yàlla di ko wastafziz man istata'ta. Gis nga bu musique bi ñëwee, moom seytaane day ànd ak onde yooyu dugg ci nit ki nag, fekk xol bi tijjeeku na comme fleur, parce que nit buy déglu musique, xol bi day tijjeeku. Bu defee seytaane day ànd ak onde yu ñëw dugg ci biir xol bi, installé wu fa. Man fa toog nag, mën a fexe nag di fa dindi la fa doon Yàlla. Moo tax boo seetloo li ma lay wax, na nga ko seetlu, déglukatu musique dëgg dëgg dëgg, doo ko gis mu am passion wu Yàlla. Doo ko gis mukk mu nekk ko xam dafa am passion wu ay Yàlla, bëgg Yàlla, xalaat ya. Non, non, parce que xol ba la ca doon Yàlla, musique da koy génnee. Seytaan daf koy permettre mën a dugg ci xol bi, installé wu. Donc dafay utiliser musique, dafay utiliser forme yëpp, dafay utiliser l'économie, dafay utiliser image, parce que ñoom dañu gëm ni nit lu mu gis rek am na jeexit ci moom. Gis nga image boo gis.
Dafa am waxkat bu ne, am na ñu ne sax xadis la, mais xabar la rek. Bu wax ne innal ghinaa yumbitu nifaaqa fil qalbi.
Wallahi.
Ne musique, xinaa foofu musique nga koy firi. Day saxal naafeq ci xol, pour dëggal li nga wax.
Wallahi, wallahi, dëgg la bu wér.
Mu ne tudd Yàlla dafay saxal ngëm Yàlla
ci xol. Dëgg la bu wér, effectivement. Moo tax
lu Yàlla araamal rek, dafa am lu muy yàq sa appareil yi mu la conservé.
Merci. Xam nga doomu aadama, Yàlla daf ko bind ci ñaari énergie la. Gis nga courant ni mu nekk plus moyenne, lépp loo gis mu am plus moyenne, comme ni ko Yàlla waxee, góor ak jigéen, bu la neexee plus moyenne nga tudde ko góor ak jigéen. Lépp ni ko defee noonu, nit tamit ñaari mbir la, ñaari énergie la, plus moyenne la, mooy ruux gi ak nafs bi. Nafs bi nag moo tax mu mën a bëgg bëgg-bëggi nit, bëgg ay otoom, jabaram, doomam, këram, nangam nangam, nafs la koy bëggee. Waaye nag Yàlla moom ruux la koy bëggee. Mais ñoom ñaar nag ñoo daje ci benn place bi muy xol. Kon àddina ak Yàlla dañuy daje ci benn place bu xol. Moo tax ci nit ci xol lay bëggee Yàlla, ci xol lay bëggee jabaram. Léegi ñaar yooyu moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Dafa nekk ñaari noor, ñaari nerf yu jóge ci bii jóge ci nafs bi, bii jóge ci ruux gi, ñoom ñaar ñu daje ci xol bi, ñoo tax cœur bi di pomper. Moom la ñuy wax les nœuds de contraction des parois du cœur. Ñi def kii médecine xam nañ loolu. Ñooy tax cœur bi naan tëg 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 di pomper. Xam nga appareil buy pompe boo gisee rek am na machine bu koy tourner, mais xol ba nga juddoo ba ngay am 90 ans mooy pompe buy pompe, musta taxaw. Tëg tëg ba 90 ans musul taxaw benn seconde. Appareil boobu lan moo koy doxal?
Mooy ruuxu nit ak nafs. Léegi nag nit ki liy jógee ci moom ci Yàlla, ci jaamu Yàlla yi, comme ni nga ko waxee noonu, ci ruux gi lay jaar ñëw ci xol bi. Mais liy tukkee ci moom ci àddina, ci nafs bi lay jaar ñëw ci xol bi. Ñaar yooyu xëccoo boobu nag moo fa nekk. Moo tax nag zikr boobu mu la wax nekk li nga xam dafay balee parasite yi nga xam ne ñoo nekk ci nafs bi, ba nit ko noo nafs bi nekk nafs al mutma, nekk nafs bu teey, mu nekk nit ku dal, am sérénité, am sago. Bu fekkee nag tilim tilim yi àddina yooyu la topp, bàkkaari àddina yi ñuy jàkkaarloo guddeeg bëccëg, yooyu dafay am ci moom benn jeexit boo xam dafay tilimal nafs bi, bu ko defee nekk dafay nekk nit ku agité wu. Moo tax image ak son nekk lu am importance. Te ñun gis nga tabax boo gis, béy wu la romb, oto bu jàll dem, nit kuy dox dem, am na benn jeexit bu mu def si yow, soit positif ou négatif. Ñoom nag loolu dañ ko gëm bu baax.
Franc-maçon yi bëgg ay statue.
Exactement, parce que statue, ñoom dañuy wax ni la Souleymane franc-maçon la. Statue dafa nekk benn œuvre boo xam dafay permettre nit mu commencer di jaamu benn xërëm inconsciemment d'abord, mais jëmmam, présence am dafa am benn impact bu muy def ci yow. Gis nga bari na dëkk yoo xam ne def nañ fa ay statue, waa dëkk bu ñuy xëy kaas ni fi jóge, ñooñu yëg nañ daal statue bu mu fi ñëwee ba léegi dañu étouffé wu, dañuy énervé, dañuy stressé. Ay dëkk yoo xam ne statue bi dañ ko fay jëlee. Gis nga mais kii tout Eiffel, tour bi nekk Paris, bañ ko fa bari na ñu tuxu ndax affaire bi moo leen doon gêné. Monument bi ci Wakaam, bañ ko fa defee, am na ñu bari ñu tuxoo Wakaam ñoo xam ne monument bi da leen di gêné. Am ñoo xam bu ñu gisee dañuy tiit, seen fit bi day rëcc, parce que ay barab la yoo xam ne barab yu doy waar la, seen grande mosquée la. Dañ fay.
Li tax sooroor l'islam bëgg ko, dafa am lu muy def ci xol.
Exactement.
Xool Kaaba ga dafa am lu muy def ci xol.
Exact, merci.
Léegi xool Kaaba ga la muy def effet ya muy sànni leer ci xol. Xool ko soorool di sànni leer yooyu ci xol. Mais noonu la statue yooyu di sànni lëndëm ci xol.
Te gis nga Maxtaar, wallaahi ndeysaan, daa la wax benn affaire. Gis nga jamra fañ ko daan sànni ca Màkk, dañoo dindi obélisque ba fa nekkoon. Xam nga obélisque foo dem ci àddina bi am na ko. Obélisque bi nga gis nii global, ville boo dem ci monde bi am na obélisque. Obélisque signe maçon bu identique, bu original, bu ancestral. Firawna yi dañu amoon ay obélisque, l'Égypte antique dañu amoon ay obélisque. Ville ci àddina bi yëpp dafay am ay obélisque, day représenté ak pay, mais dafay nekk aw saaga boo xam ne si dafay mel ni seytaane da koy saaga. Léegi nag fa ñuy sànni jamra, obélisque moo fa nekkoon, ñu koy dóori xeer muy seytaane. Mais tey dindi nañu obélisque boobu. Xam nga fu ñu ko yóbbu? Arafat, fa ngay ñaane. Foofu ñu def fa benn gaaluk noox moo fa nekk. Fa ñu doon sànni jamra, gaaluk noox lañ fa def léegi. Jël obélisque bi ñu doon sànni xeer nga xam mooy seytaane, yóbbu ko Arafat, fa ngay ñaane. C'est-à-dire liggéey yooyu la ñuy def, te ñoom xam nañ ni la mi ngi am ay jeexit ci doomu aadama yoo xam ne duñ ci conscient. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a naqaree combattre. Naka ngay def ba jàkkoonte ni conscient, nit ñi am ci conscience rek mooy meilleure solution bi, ñu xam ne lii ñuy def lii lañ ci jublu. Tey nag boo gisee àddina bi yàqu, loolu la, mooy communication bi moo yamatul ci benn limite. Ñëpp a ngi communiquer, ñëpp a ngi wax, ñëpp a ngi jokkalante, lépp banaliser nañ ko, lépp woyafal nañ ko, lépp lu ñaawoon ñaawatul. Am ñuy génn di ko défendre, am ñoo xam ñoo yor àddina bi di ko contrôler, di ko manipuler. Moom mooy les francs-maçons, ñoom ñooy ñi nga xamante ni si ñoom ñooy manipuler àddina bi, ñoo koy contrôler. Te incha Allahu jëlee leen fii ci noonu du yomb.
Dëgg la, loolu moom du ñàkk danañ ko jagleel waxtaan spécial, mbirum franc-maçonnerie ak seen bagage yooyu nga xam ne ni tey lëndëm rek lay sànni ci àdduna bi. Yàlla ñu Yàlla sàmm.